Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Te tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp
Laay lay la la.
Te tibb ci xeewal yee kor dellu sedduwaat.
Maam Jaara.
Nawet baa ngi waamew Yàlla waa ngi di wal fu ne lu waay tax mu sax meññ na te loo gum mu séqiwaat.
Maam Jaara.
Ku dëkkaale ak Yàlla ngi nii ba jobaa ngi nii ku rëy ay jaloore ngi nii.
Ahousu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte ak kontaan di baax a baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen a koy topp télé bu mag bi nga xam ne moom moo di Siweul TV. Ñuy kontaan baax te nag waa Siweul ku leen gis xam ne ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Poroxaan. Poroxaan nag boo ko waxee di dëkk soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, comme ni ko ñëpp di waxee, muy benn jigéen la gu am màggal gi. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne tey moom moo di kër sëñ Mudu Abdoulahi, nekk imaamu Daaru Minam. Ñu ngi fii nag ci biir waañ wi. Waañ wi nag boo ko waxee daanaka saxee daa daan ci togg gi. Baye Mbaye Sarr, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di fay lu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Basiiru, suñu borom yàggal ko fi lool lool tam ànd ak wér ak njaboot gi yëpp. Di ñaanal sëñ Moodu Abdullahi sunu wasila, sunu borom yàggal ko fi sunu kanam mu ànd ak wér, ba liggéey bi muy liggéeyal maam ju baax ji woyof toy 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 ci kawam. Di ñaanal mbokki taalibi yëpp, di leen ñaanal yéen waa Siweul TV, di leen sant bu baax ndax lii lu rëy la. Ah, ndax ki ñëw fi yow di la siiwal ci comme ni nga ko waxee ci tur bi rek, siiwal gi Yàlla te fekk muy lu neex Yàlla, neex yonent bi, neex Sëriñ Tuubaa, di neex maam Jaara mi nga xam si mooy borom bis bi. Daayira bi nag daayira bi sëñ Modou Abdoulahi, daayira bi ngi tudd Daara Muridina wal Muridaati wa Saadixiina wa Saadixaati. Sëñ bee ko tuddal boppam, bind ko, jox nu ko, di nu jëfloo, di nu liggéeyloo. Te it liggéeyloo bi yëpp pour bëgg noo àggale suñu borom rek a tax ak bëgg noo dimbali. Ndax daayira bi fi ñu toll am na ñetti daayira yu ne ci biir yoo xam si ci biir daayira bi lañ juddoo, muy waa Bobareen ak waa teenu Maam Seex ak tout tànk yi nekk boori marché Maam Binta. Te ñoo ñëpp seen am positif lool di liggéeyal sëñ bi. Bala maa jàll ci suñu daayira bi nag, may wax ak waa teenu Maam Seex ak waa Bobareen. Ñooñu dañoo sopp sëñ Modou Ablaye rek, ndax dañoo ñëw fii dal fi at mu njëkk, ñu dalal leen, yaatal leen, féexal leen, jàmmal leen, toppatoo leen ci lépp ba seen xol sedd. Ban delloo ci deen suñu ñëw ni nun kat ñun fii mooy suñu kër. At mu ne ñu ñëw def lu raw lañ defoon daaw, sàkkut sëñ bi ñaan ba sëñ bi jox leen seen turu daayira ñoom it. Ba boo leen gisee da ngay defee ne ñoom ñëpp dañoo jéblu sëñ bi, waaye dañoo sopp sëñ bi rek. Sëñ bi ñaana leen ñu gis lu rëy luñ mus a gis fenn, ba tax at mu ne musuñu koo bàyyi te duñ jóg di ko wax mukkit. Sëñ Modou mooy géej goo xam si amul yemukaay, te yërmande ji daa bari, xéewalam daa bari. Daayira bi nag loolu nag lay doxee, liggéeyal sëñ Modou Ablaye rek. Bu dee ca tool ya, bu dee ca kër ga, bu dee ci suñu biir suñu bopp, bu dee ci biiru njabootam, lépp daayira bi daayira bi sëñ bi. Bu ñuy réunion sax ak bu ñuy daayira sax fa lañ koy defee. Ah, ba tax na du puukare taxu koo jóg, puukare mënu ci am, kenn mënu, ndax loo xam si doxewuñ ko, sëñ bi yarewuñ ko, kooku du am. Kon nag ngir Yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa la ñuy doxee ak maam Jaara mii ñu fi indi nag, la ñoo sant Yàlla ba ñu séddee Poroxaan, ndax maam Jaara mooy ndey ñëpp di maam yi ñëpp. Kon nag jàpp naa ni ku sëñ bi booleeg ñoom nga di ci liggéey di ci sonn, ah, bay boo nga xam ne sa aajo faju na bu baax a baax. Kon nag ñoo ngi doolee sant bu baax, di sant sëñ bi. Ah, nañ doolee góorgóorlu rek te xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa rek a fi ne, rawatina nag ngay liggéeyal sëñ Basiiru. Sëñ Muntaxa mi nag dañuy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool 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 tam ànd ak wér, ndax mooy suñu lépp. Bu fi yàggee rek di suñu njariñ. Kon nag yàlla na fi yàgg di suñu njariñ faaw, yàlla na ànd ak wér ak njaboot geeg ñëpp. Suñu xol sedd na guy.
Suñ xel dal na bu baax, amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal, ndax sëñ Muntaxa dafa nekk koo xam si yërmande ji daa bari, foo ko takk weesu na ko. Te nag am nañ luñ ci xam lu bari. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, yàlla na Yàlla guddal fanam. Ah, sëñ Modou mii nag nun mënuñ cee wax dara, ndax gannaaw nun dongo lañ boo xam si dañ naan def la ñu def rek, nun soxlawuñ dara lu may sëñ Modou. Ndigalam daal lañ soxla, bu jàllee ñu dellu ñu toogaat di xaar leen ndigal, loolu rek lañ fi nekkee. Jërëjëf, ñoo ngi leen sant di leen gërëm.
Ku baax, ñoo ngi lay fay.
Nan nga tudd?
Soxna Kiné Ndiaye.
Soxna Kiné Ndiaye, tey dañoo ñëwoon ci li nga xamante moom moo di waañ wi, fekk la nga bokk ci jëwriñ ji. Daayira bi nan la taxawee ak nan la nekk?
Ah, ginnaaw bu ñu delloo nuyoo beeg ziar bi, dellu di santaat Yàlla bu baax, julli ci Sayyidina Muhammad sangu sang yi, di jaajëfal ñi ñu àndal, di leen jaajëfal, di ñaanal suñu wasila bi Yàlla yàggal ko suñu kanam lool, di sant ñi ñu àndal ñëpp. Léegi yàgg na nag moom baat bi dafa dee, moo tax maa ngi dox kàddu gi soxna Ami Gueye mu wax ci turu jigéen ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér, di sant sëñ Modou Ablaye mi nga xam ne mooy suñu yaakaar, di ilimaani Daaru Minam. Fii mooy daayira sëñ Modou Ablaye Mbacke mi nga xamante ne mooy doomi sëñ Moustapha, di suñu yaakaar. Daayira bi nag nii la tëddee. Ñun jigéen ñi, soxna Kiné Ndiaye mii mooy suñu jëwriñ, ka ca jiitu nag mooy soxna Astou Mbacke moom sëñ Mountakha Bassirou, ñu topp ci ginnaawam ak soxna Ndeye Faye ak soxna Koumba Ndiaye, ñoo ne ci waañ wi di ko lijjanti doon jëwriñ yi. Sunu jëwriñ nag mooy sëñ Mbay Sarr ak sëñ Mor Diop ak sëñ Dame Lo. Daayira bi nag ñëpp benn lañu, fu ñu jëm ñooy xaatandoo di dóorandoo. Lépp lu ñuy wax nag suñu jëwriñ yi ñoo ci jiitu, ñu ànd ko. Lépp lu sëñ bi bëgg moom lañ bëgg, lu sëñ bi bañ kenn duñ ca gis. Daayira bi nag ñëpp a man ko, xale yaa ngi ni ñëpp benn lañu. Waa teenu maam Cheikh soppe sëñ Modou Ablaye ak waa Babareen ñëpp ñoo bokk waañ wi, ak waa Louga ak waa Kokki ak waa Ndar ak waa Dakar ak waa Tawfekh Xeega, ñëpp daal, ak waa daayira bépp bu maam daayira maam Cheikh bi, ñëpp benn lañu. Di bëgg sëñ Modou, di ko yaakaar, di ko wóolu, xam ni moom noonu doyloo. Te it nag ku ko jàpp amub sëriñ, ndax ak daayira Xaadim Sekk, xale yi nga xamante ni ñoo dëkk marché Maam Binta, gone yi am pëseef lañu yu nangoo sonn di liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak soxna Jaaratulaay. Di sant Yàlla ak Sëriñ Touba nag moom mi ñu boole ak Seexul Xaddiim, boole ñoo soxna Jaara mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Ñun lépp lu ñu am rek jox nañ ko sëñ Touba ak soxna Jaara. Te màggal gi nga xam ne moom lañ sëñ Modou Ablaye jox, fas yéene nañ cee dox ba ni faatu. Lu sëñ bi bëgg moom lañ bëgg, lu mu bañ moom lañ bañ. Di sant ñëpp nag.
Soxna Jaara mi di ko day di waajtaay woo koy waaja taaruwaat, ku man góor ku raw kaay ngi, ku rëy cër ku màgg ngi, am yitte ak pëste fa ngi, tey ku sàmm waat te sàmmoom ga ak njaxlaf ga yin moo di gànjaram. Bi xoona saa bi xoona ko daay jiwaat te teggi la defu ko daay, ragal Yàlla di buddu mu war sallu kër saayam san ci kër doy lu dëkkiwaat. Ba tax li mu am duy kaf, ba tax li mu am duy kaf, ba tax li mu am duy kaf.